Ñëwoon léegi nee naa day xuloo man ko Mbàkke day yaay nga ko yow de Mbàkke koo xuloo yaay mu ne ko waaw. Nee na daa yoratu dara lu mu jëfandikoo ndax ñi mu doon lakk dañ ko ne kuy ko Ahmadu na nga ko fa bàyyi te neen loxo bu mu laal mu ne ko Ahmadu ma moom. Daa ne nee daa ñëw fii nag ni ma xanaa yow yaa moom ñëpp, waaye nee na daa ñëw nag di mas jàmbat ne daa ràgg lool, daa ràgg lool, amatul dara lu mu jëfandikoo te sawara wi mi ngi génn. Ne ma nag ginnaaw yaa ma xañ lu ma daan jëfandikoo, bala maa jóge fii nag ma ko jox. Nee na ma ne ko fii lu ñuy joxe amu fi. Nee na ba ma lëgëlee nag ba la jël ma laa na gees di nga mbirum Ibra Faal jox ko. Loolu si soxna Asu Gaawaan moo ko nettali, maa ngi ko déggee si ñëpp sama doom suñu soxna. Kon nañu moytu ci mbirum Cheikh Ibra Fall. Am na bisit moom soxna Asu Gaawaan ne ko Asu Gaawaan de sawara dafay ñëwoon léegi. Nee na day xuloo man ko Mbàkke de yaay nga ko yow de Mbàkke koo xulool yaay ko. Mu ne ko waaw. Nee na daa yoratul dara lu mu jëfandikoo ndax ñi mu doon lakk dañ ko ne kuy ko Ahmadu na nga ko fa bàyyi te neen loxo bu mu laal mu ne ko Ahmadu ma moom. Daa ne nee daa ñëw fii nag ni ma xanaa yow yaa moom ñëpp, waaye nee na daa ñëw nag di mas jàmbat ne daa ràgg lool, daa ràgg lool, amatul dara lu mu jëfandikoo te sawara wi mi ngi génn. Ne ma nag ginnaaw yaa ma xañ lu ma daan jëfandikoo, bala maa jóge fii nag ma ko jox. Nee na ma ne ko fii lu ñuy joxe amu fi. Nee na ba ma lëgëlee nag ba la jël ma laa na gees di nga mbirum Ibra Faal jox ko. Loolu si soxna Asu Gaawaan moo ko nettali, maa ngi ko dégg si ñëpp sama doom suñu soxna. Kon nañu moytu ci mbirum Cheikh Ibra Fall.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen ko, nee na soxna Astu Gaawaan moom moo ko nettali lii mu wax ni yëpp. Waa léegi bu la ko sax soxna Astu Gaawaan waxee nag, day tax mu doon dëgg. Alxaqu min rabbik, dëgg ci sa borom lay jógee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu nettalewul, Yàlla lu mu nettalewul ci bés penc, ci safara wala àjjana wala yowmal xiyam, keneen ku la ci nettali leneen te jëlewu ko ci Yàlla, jëlewu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee ko waxoo dëgg. Kon léegi sa nettali bii nga nettali, cela veut dire que képp koo xamante ni day diingat ñàkk julli, ñàkk a woor, ñàkk a dem Màkka, ñàkk a joxe azaka, kooku safara la jëm. Kon su boobaa lan mooy yoonu àjjana? Mooy ñi nga xamante ne dañuy bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, ñoo ñooy dem àjjana. Yaa jaahil, yow yaa réer, yow yaa réer. Loolu ku la ko mënti nettali, loolu du dëgg. Li Yàlla wax moom mooy dëgg. Yàlla subhaanahu wa taala nee na fa waylun lil musallin. Aay bi ngeen di faral di jéem a sukkandikoo tey dinaa ko leeral. Yàlla def ne fa waylun lil musallin, mbugal ñeel na ñuy julli. Su yemoon foofu noonu képp kuy julli di nga tiit, waaye mu ne alladina hum an salaatihim saahun, ñi nga xamante ni seen julli dañ koy sàggane, ñoo xamante ni julli duñ ko def ci waxtu, naka noonu dañuy patam patamee julli ji, ñum leen neex la ñuy jullee. Bu leen neexee julli tey tisbaar, bàyyi tàkkusaan, bàyyi timis, bàyyi gee, wala julli fajar. Naka noonu ñooñu la Yàlla di tëkku. Waxuma la ak nag koo xamante ne nag da ngaa bàyyi julli. Su fekkoon ne koo xamante ne day defee julli ji nu ko neexee wala di ko sàgganee, kooku la Yàlla di tëkku. Waxuma la ak nag yéen ñi nga xamante da ngeen a bàyyi julli, bàyyi woor. Yàlla subhaanahu wa taala li mu wax dafa leer nañ ci alquran. Mu ne am na ñoo xamante ne bi ñu leen di lakk safara bu tudd saxar, saxar, ñoom lan la leen malaaka yi wax? Maa salakakum fi saxar, waaye lan moo leen saxloo ci safara bii ñuy wax saxar? Ñoom ñooy tontu de, xaalu lam nakku minal musallin, ñun de nekkuñu woon doon julli. Lii Yàlla moom moo ñu ko nettali ci alquran. Te waman asdaqu minallahi qiila, ana kan moo gën a dëggu Yàlla wax? Yàlla bu waxee ñun ñëpp dañ naan gongo. Yàlla moom moo ñu nettali ne ñii nga xamante dañoo sàggane woon bàyyi julli, bàyyi julli, ñoom nee na li leen saxloo biir safara, ñoom ñooy tontu ne maa salakakum fi saxar xaalu lam naku minal musallin, ñun de nekkuñu woon doon julli. Gis nga kon ñàkk julli day saxloo nit ci biir safara. Moo xam Ibra Faal, moo xam kum mënti doon, koo xamante ni du julli, dañ naan kooku noonu boo ci deewaalee weddi nga lislaam, te boo weddee lislaam safara nga jëm, ak kum mënti doon. Yéen yoon wi nag moom ay nettali dong, mag bu baax nee na ma, diw nee na ma, waaye loolu du preuve. Preuve moom mooy lan? Mooy Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, saxaaba yi nee nañu.
Waaye kanta nit loo ko fonk fonk fonk, mu nettali la loo xamante dafa wuuteeg alquran, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax jooju du dëgg, bul ko gëm. Te nag fit bi ngeen am wala sañ-sañ bi ngeen am ba taxaw ci tànt yeeg télévision yi fu nekk ngeen fay tuumaal Yàlla subhaanahu wa taala, di weddi diine Yàlla gi, di sànq doomu aadama yi. Ñun dinañ am sañ-sañ boobu noonu pour taxaw défendre diine Yàlla bi ak lépp loo xamante ni dañ ciy fekk mu fekk ñu ci. Yaa jaahil, lii lépp pour fexe duufal sa poos fii ci àdduna. Booy ñibbi ñu jox la xaalis. Kon yi dof yi nga xamante ni ñoom xamuñu lu jóge ci Yàlla, xamuñu lu jóge ci yonent bi, xamuñu lu wér, xamuñu lu wérut. Ñoom daal wax nu mu gën a graawee rek ñuy daanu di la jox xaalis wala di la may ay oto wala di la may ay kër. Loolu moom moo tax ngeen nekk di wax, mënoo leen fexe ba noppi, mënoo leen fexe ba topp alxuraan, topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que xam nga ne alxuraan ak sunna boo koy topp nit ñi wala nga koy wax nit ñi dañuy yeewu, nit ñi dañuy yeewu. Waaye bëggoo leen nit ñi yeewu, moom moo tax façon nettali bu nekk ngeen nettali leen. Képp ku bàyyi julli bàyyi woor yéefar nga, boo ci deewaalee safara nga jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa. Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li nga xamante moom moo dox suñu digganteeg yéefar ñu dul julli mooy julli. Ku bàyyi julli yéefar nga. Mu ne képp ku bàyyi julli yéefar nga. Mi ngoo kon dem leen ngeen julli ji, ngeen woori. Beneen bi dégg naa ci beneen vidéo boo xamante ni benn waaye mu ne siraat sëriñ bi dajji na ko sànni, siraat amatul, laa ilaha illallah. Loolu du waxi weddi Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mu ne wa in minkum illa waariduha, amul kenn ci yéen ku dul ne dina jaar bi safa, dina jaar siraat. Yéen ngeen ne sëriñ bi dajji na ko, moom mooy kan ba di ko daj? Lu Yàlla def doomu aadama ñu sañ ñaa ñëw naan da koy jéem a daj, fan la koy gisee? Ban fit la am? Ban sañ-sañ la am? Yaa jaahil, dem leen ngeen topp alxuraan ak sunna. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Bu leen neexee nag ngeen commentaire saaga wala ngeen wax lu leen neex, waaye lépp loo xamante ni da ngeen ko wax lu dul dëgg dinañ ko taxaw weddi ko, dinañ ko taxaw weddi ko. Saaga yi ngeen di saaga nag du tax fenn, seen yaay ngeen di saaga wala seeni mingoog. Waaw, mais ñun moom duñ leen tontu ci ay saaga. En tout cas lépp loo leen wax lu dul dëgg moom dinañ ko démentir, weddi ko, pour su ko defee jaamu Yàlla yi gindeeku. Waaw, li ngeen nekkee nit ñi ñoo leen ci bàyyi. Yéen yéenay ñan? Lu leen neex ngeen wax ci diine, kenn du leen tontu. Lu leen neex ngeen wax Yàlla, kenn du leen tontu. Lu leen neex ngeen wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn du leen tontu. Ngeen toog seen tant yi di wax lu dul dëgg, yëkkati seen sëriñ si teg leen place yi Yàlla. Moom moom safara, moom moom àjjana, bay joxe ñi fay dugg ñu fa dul dugg. Yàlla moom àjjana, moom safara, nekk maaliki yawmi diin, buuru bis pénc, di dogal lu ko neex, di def lu ko neex, wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem safara, ñi dem àjjana, mu wax leen. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo féttéerlu bew bañ a topp santaane Yàlla yi, ñooñu la Yàlla di tàbbal biir safara. Ñi nga xamante ne dañ ko toppoon ragal ko, ñooñu la Yàlla di dugal àjjana. Loolu Yàlla wax na ko. Moo tax waa àjjana lan la leen malaaka yi di wax? Jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. Lii de ñu ngi leen ko faye sababu di ngeen nekkoon doon jëf. Waaw, kulu wasrabu hani am bimaa kuntum taalamun. Lekk leen, naan leen ci sababu li ngeen doon jëf ci lu baax. Dem leen ngeen jaamu Yàlla, topp Yàlla subhaanahu wa taala, moom moo gën. Seen sëriñ moomul àjjana, moomul safara, mook jaam ñi ñoo fa yem. Bu liggéeyee lu baax dem fa, bu fekkee ne liggéeyul lu baax du fa dem, ak kum mënti doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na Fatima ne ko: yow Fatima, fexeel ba na nga xam ne laaj ma fii sama alal lépp lu la soob, waaye nag nga xamante ne ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala mënaluma la fa dara. Loolu moom mooy wax ji. Nañ dem jaamu ji Yàlla, ñun ñëpp ñoo ci yem. Beneen bi, bu ñu waxee ngeen ne da ngeen bëgg a weddi ramm ak yu demee noonu, kenn weddiwul ramm, waaye kan moo la wax ne sa sëriñ dina ramm? Yàlla li mu wax dafa leer naññ. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo fay ramm, Yàlla moom moo leen di jox ndigal, illa bi izni. Ba pare même ki ñuy ramm, Yàlla tam moom mooy joxe ne ndigal ne diw ramm leen ko. Yow ndax da nga xam sa sëriñ dafa bokk ci ñuy ramm? Ah, yow doo fexe sax yow nga jéem a baax pour mën a dem ramm, waaye ngay toog di xalaat ne nit mën na la ramm. Liggéey jiwoo di xalaat nit mën na la joxeel dépense di la yóbbaale. Loolu mooy ñàkk xel.
Loolu boo ko nangoo si àdduna sax ñàkk xel la, waxuma la ak nag nga koy nangu àllaaxira. Te àllaaxira dëgg moom moo fay dox. Kenn du favoriser kenn ci kaw kenn lu dul koo xamante ne dangaa toppoon Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku yow yaa fay faveur ak fépp foo mënti bokk. Waaye su fekkee da ngaa mooy Yàlla, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amoo kenn ku lay mën a dimbali. Lii lépp may wax ni alxuraan la, mel ni jàngoo leen ko, mel ni doo leen ay jullit, doo leen déglu waaraatekat yi nga xamante dañuy wax te Yàlla tax. Waaye ay gàmmukat, ay conférencier, ay ñi ngeen di déglu, ñi nga xamante ni ay daanukat, nga xamante ni seen poste dong moom moo tax ñuy wax. Dem leen ngeen topp alxuraan ak sunna, loolu moom mooy dëgg. Wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Képp ku topp Yàlla, topp yonentam, texe nga texe gu màgg màgg. Mi ngoog. Wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Mu ne képp ku mooy Yàlla, mooy yonentam, kooku sànku, sànku ne sànkute bu bir. Te ñi nga xamante dañoo sànku safara lañ jëm, mooy ñu réer.